Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Ngoné Saliou Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw boobu journal bii di Walfadjri fësalee akub article, daal di ciy samp akub laaj, daal di koy jëmale si lu sabab leader opposition bi ne muq ne mu xaaral maye akub silence rajo jëmale ko ci doxalinu gouvernement bu bees bi. Kii di Ngoné Saliou Diop yëkkati na ay kàddu, daal di andi ay leeral jëmale ko si lu sabab leader opposition bi ne tekk ne tekkaaral jëmale ko ci action gouvernement bi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kookee di Ngoné Saliou Diop, ne boo demee ci chef de l'opposition bii di Amadou Ba mi nga xam ne moom moo jël deuxième ci élection présidentielle 2024 ñu daal di génn, ne kookee bu mayee silence rajo ne muq ne mu xaaral jëmale ko ci régime bu bees bi, lenn moo ko daal di sabab, te moom mooy que ne kookee dafa am akub responsabilité jëmale ko ci dette cachée bi nga xam ne actuellement moom moo daal di dugal réewu Sénégal ci guute économique bi nga xam ne moom la daal di nekk. Ne si lu jëm ci jëmm kii di Amadou Ba, ne question buñ ci war a daal di laaj moom mooy lu sabab ba tey yoonu réewu Sénégal ooluwu ko mu daal di andi ay leeral jëmale ko ci dette cachée bi nga xam ne actuellement moom moo sonal bu baax a baax réewu Sénégal économiquement. Waaye tamit kii di Ngoné Saliou Diop daal di wéyal ne keneen ku ci daal di topp du kenn ku dul ancien président de la République bii di président Macky Sall mi nga xam ne daw na Maroc daal di fay toog. Te ne kookee di président Macky Sall tamit lu wokk kii di Amadou Ba moom moo ko daal di xuri, ndax ne kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu nekkee woon ci boppu réew mi, bépp ñaawteef bu nit mën a imaginer rek amaloon na ko fi. Ne kookee boomoon na fi ay Sénégalais, tëjoon na ay innocent, waaye tamit ne taxoon na sax ay Sénégalais daal di nekk ay woy laago ba tey ci réew mi. Donc ne kookee tamit bëgg a aar boppam moom moo sabab mu daw ca réewu Maroc daal di fay toog ngir bañ yoonu réewu Sénégal daal di koy teg loxo. Kii di Ngoné Saliou Diop daal di woyal ne ñetteelu acteur politique bi du kenn ku dul kii di Barthélémy Dias. Ne kii di Barthélémy Dias nag, ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, demoon na ba daal di dee politiquement. Ne kii di Ousmane Sonko moom moo ko tàndroon loxo daal di koy génnee ci foofee mu nekkoon. Waaye ne kii di Barthélémy Dias, ginnaaw ba ko Ousmane Sonko jëlee woon ci sous-sol bu mu nekkee woon politiquement, daal di koy propulser au devant de la scène, ne kookee di Barthélémy Dias da ko daal di xamal que ne moom pratique yu yàgg yu fi nekkoon, te muy pratique politique politicienne yi, ci loolee la daal di nekk, ndax ci li ni mel lañ ko daal di formé. Ne li ni mel moom moo sabab kookee di Barthélémy Dias, ginnaaw ba mu amee occasion, hésité wul woon benn yoon daal di wor kii di Ousmane Sonko, dem daal di féetewoo moo kii di président Macky Sall. Waaye nag ne li ni mel moom moo sabab Sénégalais yi daal di xam dëggantaan kookee di Barthélémy Dias nit kum daal di doon. Te ne li ni mel moom moo sabab kookee di Barthélémy Dias dina jéem a rebondir, dina jéem a créé waat lépp ci réewu Sénégal, waaye Sénégalais yi duñ ko daal di topp, ndax ñu ëpp ci Sénégalais yi dañ ko considéré comme akub workat, te Sénégalais yi workat defu ñook moom nenn. Waaye tamit kii di Ngoné Saliou Diop daal di woyal ne keneen ku ci daal di topp du kenn ku dul Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moom mooy njiitalu parti politique bi ñu dippee Gëm Sa Bopp. Ne kookee di Bougane Gueye Dany nag, lu ko daal di sonal moom mooy en réalité lay Sonko Sonkolu. Waaye nag ne kii di Bougane Gueye Dany, luy principal problème am ci lu muy toppandoo kii di Ousmane Sonko moom mooy que ne dafa daal di limité intellectuellement. Ne li ni mel moom moo sabab à chaque fois bu buggee wane que ne dafa radical ak régime bu bees bi, day daal di wane waale en même temps ay limites intellectuelles am. Te ne kàddu yi mel lu koy daal di firndeel moom mooy que ne ci dernière sortie bi nga xam ne moom la Bougane Gueye daal di amal, ne kookee dafa daal di laaj kii di Ousmane Sonko, Waly Diouf Bodiang ak ñeneen ñu daal di bokk ci gouvernement bi, te mu daal di leen di ciblé, te ne ñooñee nañ amal seen déclaration de patrimoine. Te ne en réalité ci réewu Sénégal daal dinañuy dugal aku projet de loi buy dem ci accès à l'information, lanceur d'alerte ak déclaration de patrimoine. Te ne ci loi yooyee dañoo daal di yokk nombre yi nga xam ne ay fonctionnaires lañ te ñu war a daal di amal seen déclaration de patrimoine. Ne li ni mel nag moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko, moom ak Waly Diouf Bodiang ak ñeneen ñi nga xam ne moom la Bougane Gueye daal di cité, ne ñooñee amal nañ seen déclaration de patrimoine. Te ne li ni mel moo ngi ca biir Cour des comptes. Waaye nee nag ci loi bi nga xam ne moom lañ daal di voté te daal di koy encadré, waa Cour des comptes ñoom ñooy xam montant boobee, duñ ko daal di publier publiquement. Waaye nag waa Cour des comptes ñoom ñooy daal di saytu képp ku bokkoon ci gouvernement bi, ñu daal di tekki sa nombal tànk, sa xaalis fu mu tolloon ba ngay dugg ci gouvernement bi.
Ak sa xaalis fu mu continuer di toll ginnaaw bañ teggee sa nombal tànk. Ne sëgam nag kii di Bougane Gueye Dany xamut li ni mel, ne kookee moom moo sabab muy yëkkati ay kàddu di jéem a dingat gouvernement bi, te bu ko amee rek daal di wone limite intellectuelle am. Waaye tamit kii di Ngoné Saliou Diop daal di woyal ne si lu jëm ci kii di Khalifa Sall ak kii di Karim Wade, ne ñaar ñooñee ñoom ñoo daal di bokk daal di am ay problème ci réewu Sénégal, ndax ne ñooñee en réalité dañoo daal di dee politiquement ci réewu Sénégal. Te li ni mel lu koy daal di firndeel moom mooy que ne ñaar ñooñee ñëpp ci élection présidentielle 2024 yu ñu daal di génn, ñoom ñaar ñëpp kenn mënu si woon a atteindre 1%. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee seen politique bu yàgg bi ñu daan amal la Sénégalais yi daal di boddi, daal di jëlee seen xel yi, ginnaaw ba kii di Ousmane Sonko amalee ak réveil citoyen ci réewu Sénégal. Ne Sénégalais yi dañoo daal di génn ci képp ki nga xam ne day amal politique politicienne, te ne ñooñee seen concept, seen philosophie moom mooy politique bu yàgg ba, te ne Sénégalais yi li ni mel léegi yayatu leen. Te ne li ni mel moom moo sabab kookee di Karim Wade ak Khalifa Sall actuellement ñoom dañoo daal di dee politiquement. Te ne li ni mel moom moo sabab dinañ jéem a nas ay pexe yu dul jeex, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ñëpp ci Sénégalais yi duñ leen daal di fekk ji si li ni mel. Waaye tamit kii di Ngoné Saliou Diop daal di wéyal ne si lu jëm ci kii di Thierno Alassane Sall ak Thierno Bocoum, ne ñaar ñooñee tamit ñoom ñoo daal di bokk ay problème ci réewu Sénégal. Ne ñooñee nag lu leer ba am moom mooy que ne seeni kàddu bàyyuñ ko, maanaam ñoo ngi àddu di wax ak gouvernement bi ba tey. Waaye ne ñaar ñooñee luy seen problème majeur moom mooy que ne dañoo amut bayre, ne Sénégalais yi ñoo leen topput, ñoo leen gisul, ñoo leen lijjantiwut ci lenn. Ne ñooñee seen problème moom mooy problème mu célébrité, maanaam akub siiw. Nee nag li ni mel buñ bëggee mu daal di dakk jëmale ko seeni jëmm, ne ñaar ñooñee faaw ñu dem daal di sangu ji bayre. Waaye tamit kii di Ngoné Saliou Diop ne keneen ku ci topp du keneen ku dul Pape Djibril Fall. Ne Pape Djibril Fall nag moom actuellement dafa daal di changé ba moom mu daal di koy jaaxal. Ne kii di Pape Djibril Fall, ginnaaw ba fi daan nekk akub journaliste te mu doon teewee ci émission bu ñu dippee Jàkkaarloo, ne sénégalais boo laajoon kookee di Pape Djibril Fall danaan la ko wóor la ay kàddu yu dëgg rek lay daal di jibal. Waaye nee nag kookee di Pape Djibril Fall, ginnaaw ba mu sooboo ci ëtt politique bi ba tey, ne kii di Pape Djibril Fall léegi sénégalais boo laaj ci kàddu bu mu yëkkati dalay wax que ne jarul ngay dóor say doom, ndax kàddu googe en réalité du nekk dëgg. Ne kookee di Pape Djibril Fall bu mu daal di changé ginnaaw ba mu duggee ci ëtt politique bi, moom moo sabab tamit sénégalais yu bëri déglootuñ ko, waaye tamit toppatuñ ko.